Bañ a dem collège. Tey fii ci Amérique, boo seetloo communauté yi, muy communauté hispanique yi, maanaam spanish yi, muy sax communauté wu nigérian yi, parce que maa ngi ci ay statistiques, seen ay doom li ñuy dem collège, suñu ay doom ñun duñ ko dem collège. Te pourtant ñu ngi yëngu ci salon yi, macha Allah, tubarfakàll, ñu ngi yëngu ci commerce bi. Ah, Yàlla ngi ñuy defal suturaal. Waaye nag kooku delloowuñu ko njukkal suñu doom yu jigéen ñi. Kooku nag dafa am loo xam ne lii war nañ ko changer ci suñu biir, ndax li nga xam ne jig nañu ñun ñi nga xam ne ñu ngi toll ci suñu 40, 50, 60, tubaarkàll, macha Allah, dana gën a jafe pour suñu ay doom, suñu ay doom yu jigéen surtout. Bu ñu leen bëgg a préparer ba nga xam ne ëllëg ak si biir ñu tekki, éducation moo leen koy may. Ni nga xam ne ñii, ah, xëy na jànguñu woon noonu, waaye Yàlla may na leen xel, ndaxte mën ngaa am xel te demoo école. Waaye fi ñu toll nii moom, da nga war a am xel ba noppi am éducation boo ci buggee génn. Kon nag li ma leen di bëgg a ñaan, te looloo taxoon ma toog fii pour mën a wax ak yéen, mooy ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Boo bëggee nag sa doom bu jigéen dem collège, da nga koy teel a commencé. Li ñu gis communauté yi di def mooy ubbi compte épargne, lu bon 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 weer wu ne nga sànni ci dara, ne kii kat bëgg naa mu des ci école, bëgg naa mu graduate high school, bëgg naa mu dem collège. Obama mii ngeen dégg président, yaayam amuloon lu bari, baayam dafa dem ba mu amee 4 ans bàyyi ko fi, mais éducation moo ko yóbbu fa mu àgg. Tubaar fakàlla, macha Allah, ñépp xam nañ ne sénégalais am na xel, waaye nag suñu xel dootul doy. Il faut ñu investir ci éducation yi. Suñu xale yi fi juddoo, surtout jigéen ñi, li nu bëgg mooy dans 10 ans, 15 ans, nga toog télé gis sénatrice Fatou Diop, sénatrice Aïda Gueye ca Sénat américain bi. Mais kooku nag ñun jigéen ñi ñoo koy liggéey. Suñu càmmiñ yeeg suñu jëkkër yi, tubaar fakàlla, góor dañuy góorgóorlu, waaye nag xam nañ fii Amérique li fi ne. Fii lu fi dagg ñoo ko dog. Kon nag nañu fexe ba ca la ñuy yëngu, suñu ay waajur bénéficier ci. Li ma bëggoon mooy bu ñu toogaatee, macha Allah, Yàlla may ñu gudd fan ak wërgu yaram, dans 10 ans, 15 ans, bu ñu toogaatee fii, ku ci ne bay waxtaan naan sama doom professeur la, sama doom ma ngay docteur la, sama doom macha Allah avocat la. Te kooku ñun mën nañu ko. Li ma bëgg a conseiller association sénégalais bi tey, dama yore woon ay këyit sax bëgg leen wax ci, mais defe naa di waxtaan ci suñu ay intérêt moo ëpp solo. Commission de la femme bi, teg leen benn commission éducation boo xam ne bii da ngeen di topp famille ba famille daj, ana xale ya fa nekk, ban classe la ñu ne, ñana ci redoubler, ñi nga xam ne ci dañu redoubler soxla appui, ñu jël fii kër association sénégalais yi ut ñu leen jàppale, fexe ba xale bu dugg école nga graduate high school. Kooku nag ma Samba duñu ko defal, ma Demba duñu ko defal, ñun ñii ñoo koy defal suñu bopp. Dafa jot nag suñu communauté bi ñu am fayda ci suñu bopp. Waaw, yor xaalis, yor ay immeuble Sénégal baax na, macha Allah, waaye bu fekkee ne yow sa doom yaa ngi ko indi premier pays, première puissance mondiale, te sa doom jooju mënul dem ba sut la ci xam-xam, ah kon bu boobaa lum ñu jëriñ? Kon nag maa ngi vraiment laaj ak suñu association bi, suñu dirigeant yi, éducation ñu def ko priorité numéro 1. Deuxièmement bi mooy xale américains yi fi juddoo, xale suñu doom yi nga xam ne fi lañ juddoo nekk US citizen, mais scholarship yi pour dem collège, lu ci association bi def? Association bi dafa war sol dàllam dem ci council bi, dem ci board of education bi, ne leen suñu doom yi ne fii nekk américain comme ñëpp dañ leen bugg a scholarship. Mais kooku association bee ko war a def. Boarding school yi fi nekk, peut-être que yéen xamu leen ko, mais am na boarding school yoo xam ne yii doo fay. Kooku tubaab yi xam nañ ko ñoom.
Association bi na jël information yooyu, suñu doom yi, ñu laaj suñu membre yi, ku ci ne nga indi sa ay kayitu doom, ñu xool note yi, xale ya ca nekk ay excellents élèves, ñu jël leen dem ne nañ leen dugal ci boarding school yi. Kooku di xale yi, waaye ñun ñii it màggetaguñu, ñu ngi yëngu. Dañu war a aussi ñun suñu bopp yokk suñu xam-xam. Yaa xam ndax yaa ngay yëngu ci commerce, wala yaa ngi yëngu ci salon, wala yaa ngi jaay. Am na fi ay formation yu bari yoo xam ne yi du la, c'est des formations gratuites. Association bi maa ngi koy laaj mu jël benn listingu association ak formation gratuite yooyu, oote ay causerie, femmes yi ñëw, ñu seet formation pour coiffure yi fi ne, nga xam ne yi community college yi ñoo koy joxe gratuit, jox information bi mu dugg ci communauté bi, femmes yi tamit mën a dem yokk seen xam-xam. Kooku c'est très important. Yaa xam accounting ngay def, noo war a gérer sa xaalis, you know, ban technologie nga mën a utiliser ci sa fi ngay liggéeyee. Kooku tamit boo nekkee ci place boo xam ne dëkk boo xam ne dëkk en développement la, mais da ngay aussi utiliser avancement ba fa nekk. Kooku association bi tamit sas naa leen loolu. Bu ma nee association bi nag, ñun ñëpp laa wax, ndax buñ nee 3000 membres, membre bu nekk da nga war a yëngu ci lii may wax. Kon nag ñuy dajee di bége suñu bopp baax na, waaye aussi nag bu ñu dajee seet li nga xam ne moo ñuy avancé loo am na ci solo. Ma ñëw ci beneen poñ boo xam ne bii tamit lu am solo la, xëy na du ngeen ko xam, muy mbirum santé. Amérique, dama bëgg aussi ñun ñëpp ñu xam ne lu ñuy wax VIH sida te ñun ñëpp ñu xam ko, am na fi. Ñu bàyyi ci xel, am na fi. Ñu fàtte ko it, am na fi. Te communauté yi nga xam ne ñoo gën a exposé wu mooy communauté bi noire bi. Booy seet sax taux sida bi yenn saa yi moo ëpp fii que ci suñu yenn dëkk yee ñu jóge. Kooku tamit ñu ci yee suñu doom yi, di ci yee aussi suñu borom kër yi, daf ciy baax. Kon nag association bi tamit maa ngi koy laaj ci causerie yi yooyu tamit ñu koy waxtaanee ak jigéen ñi. Nee nañ ma dinañ discuter sax ci affaire violence domestique yeeg yu mel noonu, nga xam ne jigéen ñeeg góor ñi dañ koy jànkantool fii, donc duma ci insister. Waaye lu toll ni VIH sida, dama bëgg tamit aussi ñu ciy bàyyi xel, xam ne du parce que ñu ngi Amérique rek amu fi. Sëyum xale yi, parce que kooku tamit am na lien ak éducation. Li ñu aussi remarqué fii ci suñu communauté mooy xale yi dañuy teel a sëy comme Sénégal daanaka. Kooku it xam nañ ne day gàllankoor sa jàng, ndax bu fekkee ne pour nga pare collège, boo amee 18 ans ci ngay pare high school, nga teg ci 4 ans pour pare collège. Kon xale war nga koo bàyyi mu jàng ba 23 ans. Donc xale boo mayee avant 23 ans, xamal ne xañ nga ko collège. Kooku tamit ñu bàyyi ci xel. Xale yi bu fekkee ne dañu bëgg, xale yu jigéen ñi notamment, dañu bëgg ñu des ci école yi, xëy na tamit ñu waxtaan ak ñoom ba ñu sëy bu ñu paree jàng, dana ci am solo. Xam naa ne nag boo dee mère de famille tamit am doom yu jigéen, dag leen di ñaanal ñu sëy, kooku dëgg la. Waaye nag aussi sëy bu jotee, boo sëyee ba jàngee, boo jàngee ba pare, am sa formation bopp, ñu jox la baax la, joxuñ la, nga jox sa bopp parce que am nga métier, kooku tamit lu am solo la. Beneen poñ bi nga xam ne moom laa ci bëggoon a yokk muy affaire u gestion financière. Ndax buñ nee éducation mooy yee sa bopp, gestion financière bi mooy nu ñuy utiliser xaalis bi nga xam ne liggéey nañu ko. Ndax xaalis, boo xoolee Amérique fii nga xam ne ñun ñëpp fii la ñu ne, milliardaires yi ngay dégg yépp ci lu tuutee tuuti lañu commencé. Waaye nag dafa am technique nag boo xam ne bi ci ngay doonee milliardaire. Bu fekkee ne loo gagné tey rek dépensé ko tey, un milliard du gaaw a ñëw. Li ngay soxla tamit mooy banque bu la jàppale. Te li ma gisul ci suñu communauté bi, te ma gis ko ci communauté yu bari, mooy banque des Sénégalais de l'extérieur.
Association bi, boo naan association 3000 personnes, 3000 clients, am na banque yoo xam ne yi fii ci état yi amuñ sax 3000 clients. Bu fekkee ne nag dañu bëgg suñu association bi dëgër, doon véritable association, dañuy élever suñu ay ambition. Du ñu rek am ay conférence, dañuy gis loo xam ne lii vraiment objectif boo xam ne ca kaw a kaw la. Lu ñu tere ñun am ay banque jigéen wala banque jigéen yi fii ci Amérique, dara terewuñu ko. Bu fekkee ne ñu ngi tontine, parce que principe tontine mooy lan? Mooy épargne di ko sotti wante. Mais boo amee banque, bu fekkee ne da nga def avance muy tontine, mën ngaa mën a leb 1 billion dal di ko gérer. Am na fi ay banque spanish, am na fi ay banque italien, dara terewuñu fee am ay banque sénégalais fii ci New York. Kooku dafa war a bokk aussi ci suñuy ambition, parce que jigéen ñi bu ñu fekkee ne dañu bëgg a yokk seen activité, waruñu rek compter sur tontine, parce que tontine du la mën a yóbbu fa nga bëgg a yegg. Donc kooku tamit dafa di loo xam ne lii war nañ ko xalaat. Comme ay représentant wu gouvernement baa ngi fi ak Sénat yooyu, dama bëgg aussi ak idée yooyu nga xam ne maa ngi koy discuter fii, ñu mën cee bàyyi xel. Bu mujj bi di représentation politique, parce que xam nañ ne li ma waxtaan, li may wax yépp nii, gouvernement moo ko mën a avancer. Donc jigéen ñi tamit, da ngeen war a mobiliser wu politiquement. Bu fekkee ne élection la, bu fekkee ne yow defe nga ne am nga mbooloo, yow tamit nga samp sa drapeau ne damaa bëgg a nekk candidat. Ñun sax Sénégal am nañu loi wu parité, maanaam boo tabbee 50 députés yu góor, 50 ya ca topp dañu war a doon jigéen. Kon nag il est temps que ñun suñu bopp ñu am li ñu naan conscience politique, seet candidat yi ki ñu ci neex, ki nga xam ne programme am ànd na ak suñu bëgg-bëgg, ñu woteel ko, wala ñun suñu bopp sax ñu décider ne ay candidat lañu. Donc conscience politique boobu tamit dafa am solo. Bañ a rek topp diw parce que man daal defe naa ne fii la xumburment bi nekk, foofa laa jëm. Déedéet, nañu seet suñu bopp, seet su xool programme yi, analyser situation yi, décider par suñu bopp. Suñu bopp ñoo war a décider suñu bopp. Kon kooku tamit lu am solo la. Fi ma bëgg a may bi jeexalee mooy naka la ñu bëgg a structurer suñu bopp. Bi may ñëw, parce que bari nañ ay collègues yoo xam ne ñu ngi Nations Unies, ay sénégalaises lañu. Am na ci koo xam ne kii par exemple day yëngu ci liñ naan female genital mutilation, maanaam xarafal xale yu jigéen ñi. Am na ci ñu ngi yëngu ci affaire economic empowerment. Donc la nga xam ne moom la ñu d'accord fi ñu toll nii mooy bu fekkee ne Nogoy d'accord na ci yéen, d'accord ngeen ci, mooy ñu am programme boo xam ne dañuy recenser sénégalaises yi nga xam ne ñu ngi fi, ñoo xam ne ñi mën nañu kam ñëw organiser ay causeries yoo xam ne dañuy toog ak ñun ñii ñëpp, wax ñu naka la ñu mën a yëngoo ci affaire par exemple finance, naka la ñu war a mën a yëngoo ci affaire santé, nga xam ne du doon benn causerie rek comme ma ñëw tey balaa maa ñëwaat année prochaine. Mais kooku dafa laaj ñu organiser wu. Day xëy na laaj tamit ñuy commencer pas à 10 heures du soir, ndaxte day xaw a guddi. Donc daal kooku daal yi daal mooy ci yi nga xam ne yi moom laa bëggoon ñu discuter ko tey ci guddi. Di ngeen su ngeen ci amee ay questions yoo xam ne yii bëgg ngeen ko laajte, dinañ ko mën a discuter. Malheureusement nag damay war a dem xëy na balaa ngeen di pare programme bi, ndax suba 7 heures man ci laay commencer, ndax dama nekk aussi ci liggéeyu buur. Vraiment di leen sargal encore une fois ci 8 mars bi, ci mobilisation bi. Li nga xam ne man moom laa jàng bi ma ñëwee fii Amérique, parce que comme fonctionnaire des Nations Unies affecté nañ ma ci dëkk yu bari, waaye dëkk bu ma dem la ma fay remarqué mooy dynamisme bi nga xam ne communauté sénégalaise bi moo koy am ba ñu ràññee leen ci jigéen ñi lay jóge. Rawatina nag fii. Waxuma ko pour que sunu borom kër yeeg suñu càmmeñ yi Gis ci xaajale ni quoi que ce soit, non, pas du tout. Au contraire, ni ko Nogay waxee, intérêt bi yëpp mooy naka la ñu mën a renforcer suñu famille yi, suñu famille yi jëm kanam ci coopération diggante jigéen.